Asalaamualeykum mbokk yi, teel a altine 10 fan ci jumaada saani yi, muy weeru maamu koor, di juróom benneelu weer ci atum 1447 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppook benn pan ci weeru décembre ci atum 2025. 10 fan bokkul ci lim yu fàtti, lim bu rafet la. Bisub altine bi li ñu ci gën a taamu mooy ku ca watu wala ku ca daloo. Altine ju nekk sunna la ci ku ko man mu woor ko. Ñaanuk bis bi: yow sama boroom, man de tooñ naa sama bopp, Yàlla na nga ma jéggal. Rabbi inni zalamtu nafsi faghfir lii. Rabbi inni zalamtu nafsi faghfir lii. Aaya bis bi, sunu boroom wax na ci Alxuraan ne gaa ñi nga xam ne ñoo gëm Yàlla tey jëf-jëf ju baax, ñooñu ñooy waa àjjana, ñooy dugg àjjana, te bu ñu fa duggee dañu fay sax, dañu fay béel. Suratul Baqara, aaya 82.
والذين آمنوا وعملوا الصالحات أولئك أصحاب الجنة هم فيها خالدون.
Sadaqallahul azim. Xadiisu bis bi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: ndax bëgg ngeen a farlu ci ñaan Yàlla? Kon dee leen wax ñaan gi: yow Yàlla, Yàlla na nga nu dimbali ci ñu lay sant ak di la tudd ak di rafetal sak jaamu. Xadis bi Ahmad nettali na ko. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: atuxibuuna ayuha nnaasu an tajtahidu fi dduaa? Qulu: allahuma ainna ala shukrika wa dikrika wa xusni ibadatik. Rawaahu Ahmad. Waxtu julli yi: suba waxtoom dana tàbbi 5h58, juróomi waxtu yi tegal 58 simili. Tisbaar 13h22, benn waxtu tegal 22 simili. Tàkkusaan 16h22, ñeenti waxtu yi tegal 22 simili. Timis 18h39, juróom benn waxtu yi tegal 39 simili. Gee 19h50, juróom ñaari waxtu yi tegal 50 simili. Loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre ju ne wàññil benn simili. Soo ko féetee sowwu 27 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Soo ko féetee Saalum wala Gànnaar, 100 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 7h13, juróom ñaari waxtu yi tegal 13 simili, di so 18h35, juróom benn waxtu yi tegal 35 simili. Yàlla nanu Yàlla nangul te nangul leen, amin.
يا من أجاب من